Mbokku téléspectateur MPROD TV, nuyu naa leen comme ni ñu leen daan nuyoo bés bu ne. Ma wax leen ko, sama jàkkaarloo Alaaji Xaadim Njaay mu sell mi, miin ngeen ko. Tey nag dañuy dugg tout droit ci face to face bi amoon démb. Nga seetaan Gris Bordeaux ak Ama Baldé, seen dernier face to face. Seetaan nga it Tapha Tine ak Balla Gaye. Ban jàngat nga def ci face to face boobu nga seetaan?
Jërëjëf Madoune Diouf. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sangu-sang yi, sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, borom màggal gi mi fi nekkal Serigne Touba.
Lay borom màggal.
Yàlla nañ ci Yàlla may bakkan ñu fekke ko jàmm te ànd ak wér.
Amiin, amiin, amiin.
May ko mboolum jullit.
Amiin.
Di nuyu, di sant suñu ñeenti waajur. Suñu ñetti waajur yi fi jógee, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana te yeesal yërmande ci ñoom.
Amiin, amiin.
Suñu baay bu baax bi fi des, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Te may ko wér.
Amiin.
Muy suñu baay Alaaji Moustapha, Yàlla na ko Yàlla may wér.
Amiin.
Ci barke Seexul Xadim. Di nuyu tamit sëñ Modou Abi Mbacké mi fi nekk, waaw, mi fi nekkal Serigne Touba Xadim Rasul.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Cheikh Mbacké Daaru Rahman, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Borom pénc ma.
Waaw, taas ñu ci barkeem.
Amiin.
Di nuyu Baye Bamba ak Rasul.
Baye Bamba ak Rasul tey.
Di gor, di garmi.
Ndeysaan.
Di nit ku am valeur. Dara ñoru ko lu dul liggéey, jaamu Yàlla, topp waa kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di taalibe Serigne Saliou Mbacké.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ju sax dàkk.
Amiin.
Di ko ñaanal bu baax sama frère, sama xarit. Maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Amiin.
Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Amiin.
Ah, di nuyu tamit Bamba ak Rasul.
Waaw.
Sama doom yi ak jumeaux yi ak seen yaay.
Ndeysaan.
Ak seen tante ju baax ji. Yàlla na leen Yàlla guddal seeni fan.
Amiin.
Te may leen wér.
Amiin.
Di nuyu moo Njaay directeur.
Moo Njaay borom Amérique.
Borom Amérique.
Borom New York.
Ak Sana Camara. Ak Adja Ulay ca Norvège. Yaayu Waly Seck. Séeri Cerno, jigéenu Xaadim Njaay.
Ndeysaan.
Ak Adja Jaynaba, Mauritanien bi. Sama jigéen. Maa ngi koy ñaanal moom it, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Madoune.
Waaw.
Tey nag boo gisee ma sol tout blanc bi, sama rak, sama xarit, le grand champion moo ma ko jox.
Kan ci la?
Muy Siteu.
Siteu Baye Fall bi.
Barki Serigne Touba Mbacké.
Laa ilaha illallah.
Maa ngi koy wax Baye Bamba ak Rasoul, lii Siteu ma sol, Siteu moo ma ko jox.
Siteu.
Ak teraanga ju bëri.
Ah.
Barki Serigne Touba Mbacké, koo xamul ni mu koy def rek, ni mu la defa tax. Jox ma cër lool, fonk ma lool, respecté ma lool, bëgg ma.
Waaye Siteu, def nga lu baax waaye.
Waaw, Siteu ba pare defal ma encore loo xamante ni yëkkati benn teraanga boo xamante ni nit musuma koo defal lu weesu Baye Bamba ak Rasoul.
Ah.
Waaw, Baye Bamba ak Rasoul rek moo tax. Siteu, bis bi nga jëm, Yàlla na la ci Yàlla defal ndam lu sedd guy.
Mbër mosu la koo defal.
Déedéet, wax dëgg Yàlla. Siteu mi may dégg, maa ngi koy dégg, yaayam mu may dégg, Ibra Dieng mi may dégg.
Waaye Siteu yaa baax waay.
Waaw, xale bu yaru la, xale bu am valeur la, xale bu ma jox cër.
Ndeysaan.
Wax ma ay révélation na ma: père, yow bi ngay ñëw jax saaw di bëri mbapat, ñu ngi nekk ay tuut tànk.
Ndeysaan.
Nee na mas naa ñëw fii ma bëri, ndeysaan, ba daan mu ñëw ci bokkoon ci xale yi fii. Sama grand frère bi Mun Ndiaye wax na ko sax, nee na Siteu nee na ko mën nga dooroon mbéj.
Ah.
Koroog Mun Ndiaye da doon rongo ñi doon tuuru quoi, ndeysaan, ak sentiment bi Siteu am quoi. Mais nag àdduna noonu la.
Waaw.
Waaw, àdduna noonu la, àdduna moom noonu la quoi. Di nuyu madame Ndiaye, di nuyu Aji Ndiaye, sama sœur bi, ak ñoom woon Ndiaye, ñoom Mayel, ñoom Abdou Ndiaye, ñëpp di leen nuyu, di nuyu population Thiaroye Géej. Di wax ni Madoune, korog seetaan nañ li xew ci
face to face bi.
Face to face bi quoi. Di nuyu Aziz Ndiaye. Face to face bu neex la. Ndax li tax mu neex mooy wax ya fa génne am na solo. Mais lenn laa xam ni man duma ci d'accord ba koroog àdduna tukki.
Mooy lan?
Mooy ñoom.
Xaadim, sori nga micro bi de.
Mooy ñoom.
Waaw.
Baatu VIP boobu ñuy wax, war nañ ko rusa wax sax.
Looy wax nii?
Waaw. Ah. Mooy ndax xale yu ndaw yi nga xamante ni dañ leen di dagg.
Waaw.
Metti na ma trop, daggu Ama Baldé moom metti na ma.
Daggu Ama Baldé moo la metti?
Metti na ma, waaw.
Waaye yeneen dagg yi sa yoon newu ci.
Mënu ci ne, xam nga lu tax?
Waaw.
Ba ñuy dajaloo ca CNG di woote te seen biir ñoom matuñu, nga xam ne matuñu cinq personnes. Ndax lañ leen tuufoon pour ñu bëgg ki fi nekkoon des fi. Xanaa fàtte dafay xajut.
Ah, looy wax nii?
Fàtte xaju fi.
Ah.
Fàtte xaju fi. Dagg moom, dagg man yàgg naa ko kaas. Am na benn booy Liis Njaago, xaw ma rak magam, dagg nañ ko 2500 la dese. Démb lañ koy doo ko wax ñoom, xanaa fekk loolu ñu waxoon ci ba passé. Liis Njaago bi ñu ko suspendre.
Waaw.
Man maa ci topp di ñaan, di ñaan, di def samay kii wax lii sax may dégg. Kon dama bëgg ñuy revenir, ñuy jàppale xale yu ci suuf yi, ci ndaw xale yu ndaw yi ci suuf. Ku waxul dëgg wax fen, jàppale xale yu ndaw yi. Xale yi ni nga xamante ni ay xale lañ, mais ñoom kuñ ci dagg rek nga tëb, kuñ ci dagg rek nga tëb.
Ah, démb de sa kii Balla, gis naa ko mu dem ba Saaraan sax di traité CNG de
Waaw, xam nga ñoom la rek, ñoom la rek. Dégg naa sax benn chroniqueur, nee na chroniqueur la, naan ancien gloire bu ne, xaw ma ancien lutteur bu ne lan, dafa waroon tudd tur. Nit boo demee bay wax dara, da ngay roof baaraam ca capax ndaw la, ne nangam. Ah, ne nangam ak nangam ak nangam. Xam nga làmb.
Waaw.
Su jàllee, su bëree, suñ bëree ba passé, ba jàll ba pare, dañu war a wax les faits, li am ci làmb ji, li làmb ji déroulé. Mais am na yu bëri kenn déggoo ku ci laal. Ñu dugg ci stade bi, suuli gàllaaj, yooyu yëpp kenn déggoo ku ci wax. Yeneen rek lañ fa doon wax. Mais loolu suñu ginnaaw la ne. Mais li am solo rek mooy man wax dëgg Yàlla, li am ci jàkkaarloo bi rafetlu naa ko, ndax wax yi teggu na ne ci commencement bi. Mais li ma dul rafetlu rek mooy yi ñuy bëgg a jël di ko indiwaat. Xam nga, naan lii, naan lee, naan lay. Mais man dëgg rek moom, CNG bi ñëpp ñoo gën a xam ne Sonko, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko nuyu, di nuyu président Diomaye, di nuyu le premier ministre. Ñoom bi ñu fi toogee dañ ñëwoon CNG bi 2 ans lañ ko appal, 2 ans yi jàll na. Loolu nañ ko lijjanti. Nañ ko lijjanti.
Mais loolu ministère des sports
Des sports, suñu jigéen bi. Suñu jigéen bu baax bi, maa ngi ko ciy wax, mu di ko ci ñaax, ndax bi fi Tyson ñëwee nar a bëgg a jëw pour jël CNG bi, ñan ñoo ko doon xeex? Mbër yi. Tey ñu bëgg a indiwaat Tyson. Tyson, c'est un grandeur de. Tyson, c'est un intellectuel, c'est un grandeur. Lépp lu xew ci mbër rek teg na fa tànkam. Nekku fi, mais Yàllaa fa ne, lépp lu xew ci mbër teg na fa tànkam Madoune.
Mais am na ancien lutteur yoo xam ne est-ce que boo leen defee président CNG, est-ce que par parloo du am ci làmb?
Waxuma par parloo, mais duñ ko sàq mi, dañ koy warax.
Ah oui.
Dañ koy warax warax.
Ça c'est vrai.
Ñi ma xam, am na loo xamante am na ancien lutteur yoo xamante boo toogee ci plateau ne ancien lutteurs yi doon wax nangam ak nangam yi ne dañoo sacrifier mbër. Xanaa ancien lutteurs yi toogoon ci plateau di wax ci Tapha Tine, fàtte xaju fi. Te ancien lutteurs yooyu bu génn saako yi xewee ci ñoom la.
Lan?
Waaw.
Ñoo créé génn saako yi.
Génn saako yi ci combat yi kii bu avertissement amee ci ñoom la. Combat mag Tyson. Uppercut mu daw génn saako yi. Kenn du ko wax. Te man li tax ma mën a wax ci làmb mooy danaa la nattali benn anecdote.
Mooy lan?
Alaaji Papa Dieng, xam nga ko, bu si
Benn sama père la, ndeysaan.
Dafa am doomu Doudou Ndiaye Coumba Rose bu ñuy xaw ma nan Alaaji Ndiaye, xaw ma nan bu nekk.
Waaw, ka nekkoon Belgique.
Belgique.
Waaw, ndeysaan.
Daf ma oo téléphone direct.
Ka tëggoon Eumeu Sène ak Moustapha Gueye.
Waaw, man mii la naroon tëgg ak Moustapha Gueye. Fay ma 25 millions. Daat may booleeg Alaaji Papa Dieng, ñu dem fii ci HLM, marché HLM. Ci benn dame commerçant. Femme bi dogal njëg 500 000. Yaa ngi dégg? Biñ demee lu yàgg yu yàgg, mu naa ma tey suba, tey suba. Ñu dem lu yàgg, ma dégg pay Kumba Njaay yu Njaay Kumba Rose génn. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, suñu baay boobu. Bi mu génnee daal ne ma Xaadim, daal di woote, daal ne ah lii de avant mu koy def waroon na ñëw ba ci man ñu waxtaane ko, mais comme def na ko nag ba pare, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm. Ma dem xam ne làmb ji du am. Ma owaat Alaaji Papa Dieng ndànk, yëkkati 100 000 fekk xam nga, yëkkatiwaat 100 000, ñu ànd ba ci huissier bi. Huissier bi ñu demoon signé, ma delloowaat ko. Kon xam nga ni maa gore.
Waaw yow.
Te pourtant am na mbër yoo xamante tëgg na fay leen 25 millions mbër mu ne, mais mbër yooyu ñi ngi xaalisam ba léegi, ba léegi waxu CNG waxu ci.
Combat bi amul, delloowuñ ko.
Delloowuñu, loolu am na. Te man delloo woon naa sama xaalis. Mais damay wax ni bref, àdduna maanaam reer gor da ngay wéet gore, wéttalu ko gore. Xam nga lii am ci làmb ji nag, CNG moo war a jël ay matuwaayam, taxaw bu baax, xool bu baax li muy def, ndax tamit mbër du bëre Yaakaar lu dul alalam, yaakaar lu dul xaalisam pour ay retour, nga dagg koo dagg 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 ba mu des ay 500 wala ay 300. Wax dëgg Yàlla, loolu koy def amoo yërmande, te mbër dafa metti. Mais lépp nag nañ ko teg ci kaw yoon. Mbër yi ci kaw nañ teg lépp ci yoon. Yow doo nekk ci écurie rek tal sa bopp rek, lijjantiwoo keneen. Xam nga.
Xale yi ci suuf Waaw.
lijjantiwoo keneen. Xam nga, mention à Modou Lo.
Lu tax?
Mention spéciale à Modou Lo.
Lu tax mention spéciale?
Moo tax gis nga si combat bi muy bëreeg sama doom.
Waaw.
Maa ngi ñaan sama doom bis bu ci amee ndam dina am grandeur. Ndax Modou Lo champion la boo xam ne kenn mësu ko dégg ci yu ñàkk fayda. Kenn mësu koo gis it ci lu ñàkk fayda.
Ndeysaan, doomi góoraloo.
Wax dëgg Yàlla, dëgg rek la Yàlla bëgg. Xuleel xar xamuloo kaaram ran. Mais ba pare dama dégg benn booy bu ñu naan Elton. Ma dégg mu def ay révélation ne dafa am combat, kenn jàppale ko, mu dem seeti Modou Lo, Modou Lo daggal ko billet te bokkuñu équipe.
Mooy bébé Elton.
Waaw, loolu grandeur la. Lac de Guiers démb, ku dégg ni mu waxee ci Modou Lo di nga xam ni kii ay rongoñam presque buñ ci continué woon tuuti mu tuuru. Te loolu la ñuy doyee famille lamb, ñun famille lamb.
Man maa ngi tase ak moom samedi, mu dagg lim doon def ngir teewe mariage u saa Touba nitam.
Waaw, xam nga nit.
Waaw, yooyu ay geste la quand même.
Waaw, man damay bëgg nit ngay def ay gestes symbolique yu rafet ci sa diggante ak sa nit. Nit da nga bëgg man may mën sa nit. Mais ma dul xam nga lu ma bañ, xam nga lu tax ma fonk bàyyi Bamba ak Rasul. Ma dul kooku kenn du moom.
Non, jàmbaar la. Jàmbaar la.
Maa ngi ñaan ci daraje Serigne Touba Khadimu Rasul, sama turandoo, ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla guddali fa.
Amin, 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 amin.
Non, ma dul gor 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 dafa neex.
Ndeysaan.
Ma dul nit da nga war a wéet gore, wéetalu ko gore.
Ndeysaan.
Ma dul lu doy amul fenn. Mais nit mooy doy lu rek.
Laay, dëgg la.
Te ma dul man mara naan du ma tax naan petit.
Benn kilifa nee na ma lu nar a doy nu mu toll doy.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ma dul billaahi loolu, billaahi wallaahi, man ma dul. Il faut que nitu valeur, nit yu valeur, suñ la xamul xamal sa bopp. Suñ la respecté wul, respecté sa bopp. Suñ la gëmul, yow gëmal sa bopp. Day tax bu ëllëgee foo tëdd nelaw.
Mais foofu sax da nga démb damaa gis sa xarit di wax lu bari ci Balla Gaye, waaye Balla Gaye nee na wax loowul kenn de.
Waaw, Balla tamit, Balla am na ñu bëri tamit bu ñu waxante dëgg, am na ñu bëri ñu bañ Balla Gaye, ay Balla Gaye am na ñu ko bañ ñu bëri, ay nit yi nitam yi ko jege la. Nitam yi ko jege la, ku laal diw laal ma, da ngay duul, da ngay fen. Xam nga yooyu ay kilifa di la seetaan, loolu dafa rafetul quoi. Amul grandeur. Xam nga na uti liggéey, na dem uti liggéey, na dem uti métier. Wax naa ko, lii du métier. Ay tafi traak, ponkal bu toll moom war na nekk di tafi traak.
Taf traak.
Oui, di taf ay poster ba di ci ba gars yi di ko prank.
Oh.
Ñàkk na fay de trop. Ah, ku laal diw laal ma, ko wax mu ne day fen, ko wax mu ne day yooyu rafetul. Ay kilifa ñoo ñuy seetaan madun, lu ñuy def war na rafet madun. Clashante bi ñu doon def maag moom, gisoo ko boobu ba léegi, ba ma ko yemalee ba léegi génnul de. Xam nga, mais man.
Non, man kay gis naa ne Baye Bamba ak Rasoul dafa joué lu bari ci sa communication.
Non, man am na yu bëri yooyu léegi jomm naa ko. Barki Sëñ Fallu Mbàkke, billaahi wallaahi tallaahi, xola xola, ku ma soon a tudd sama pa sama siwo, ma tudd say paan. Mais rus naa ko léegi, jomm naa ko. Ndax Baye Bamba ak Rasoul, boo ma saagaa sax baal naa la léegi. Nit ku baax noonu ngay mel, nit ku baax da ngay bëgg lu baax, di ànd ak ku baax. Gis nga, sama papa daana ma wax ne. Sama papa, non, sama papa, Yàlla Yàlla yokki leeram. Ak suñu yaay yañ fa fekk.
Amiin.
Sama papa daana ma wax ne bu la baax tëwee, àndal ak ku baax.
Ay, dëgg la.
Su la baax tëwee, àndal ak ku baax. Ba ma dalee ànd ak Baye Bamba ak Rasul ba léegi.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi tallaahi, ma dul damay tëdd ba guddi sax diggante ay Serigne Saliou ak ay ñu tedd ñee.
Ndeysaan.
Diggante ay Seydina Limaamu Laay ak yooyu yëpp.
Oh.
Te xam nga ndax da lay wóor ni yow bu sa xol leeree rek, nit ñëw dolli ci baat beneen leer rek, nit yërmande ngay doon. Te man madul Tapha Tine laa faraloon. Mais kenn mësul dégg ma yëkkati baat bu ñaaw teg ko ci Balla Gaye.
Dëgg la.
Dama doon wax ay qualité am. Mais kenn nag du wax benn qualité, day ku wax mu ne day nay day nangam, ku wax mu ne day nangam, amul argument.
Mais comportement Tapha Tine démb, est-ce que yaa ngi jàng ci niñ koy ñaaxee, mu ngi am changement ci moom, ni mu comporté wu démb ci face to face?
Waa, xam nga Tapha, il est innocent ci combat bi. Tapha, il est innocent, te loolu il faut ku xam marketing mën ko génne ci diib bi mu ne. Tapha dafa diib ba pare, il est innocent ba pare, c'est un vainqueur nag, c'est un champion. Te lii ko dal nii, su góorgóorlu tuuti, Yàlla mën na fee jaare sax mu jaare fa jëli roi. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Modou Lo dafa perte ci Balla Gaye. Ca la percé rek jël roi bi. Ca la percé jël roi bi.
Ndax borom jom dëgg fi nga koy xamee bu demee ba ñàkk combat.
Ñàkk, waaw.
Bu ñàkkee tey, borom gor du ñànki de, day dem muñ boole li ko naqareek li ko metti yépp, dem rootiwaat. Dama bëreeg Zàllo mu daan ma. Ñu ñëw fii Caaro yi, sama digg dëkk, daan ma fi. Coow li bëri, ma muñu rek dem continuer entraîner ci di rampe di rampe, daan ay Boy Kayre, daan ay rak mbalax, ay Njaga Jóob, bañ na ma yàgg Boy Kayre waa fi Zorol ñoo ko tëggoon. Ñu daje, ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. Boobu laa giñee ci barke Sëñ Fallu, dama koy duma, dama koy daan. Mais décision bi ma àndaloon kenn xamuloon, détermination laa àndaloon boobu ci combat bi. Di ko nuyu nag en passage, ndax léegi sama doomu ndey la, sama xarit la, Zallo.
Saliou Lo.
Barke Sëñ Tuubaa, muy nit ku baax. Barki démb rek jokkoo nañ, dañ toog lu yàgg te déggante wuñ, di waxtaan ci Tapha Tine. Moo tax gis nga àdduna, sport, en matière de sport dafa war a boole mais warul tàggale. Lu ñaaw sax waru ci xaj. Buñ dajee ci biir géew bi nag war nañu.
Aywa.
Madun man Rock Mbalax. Ndam si Yàlla bay dawur. Xam nga. Langa langa. Ñu xam nga. Baboy, Njaga Jóob, Boy Kayre, ñun ñëpp dër bi la woon. Ñun ñëpp combat yi soog lañ daan def. Yaa ngi dégg, dañ daan bëri ay combat yi soog. Ba pare man maa ngi nii, man maa doon jóge fii dem écurie Mermoz di entraîner ci biir Bawol Bawol yi.
Ca Kamal.
Ca Kamal, ñoom Zallo, ñoom Mbay Diouf, ñoom Mbay Diouf ak ñoom Zallo, ñoom ñëpp ñoo bokk benn dëkk. Te maa ngi Mbay Diouf, ñoom Koor, ñoom Ngunda ñoo bokk benn écurie.
Boobu Ngunda.
Ngunda benn. Samay booy la, ñoom ñëpp maa leen yoroon ñu nekk Mermoz.
Yow daje nga ak ñoom xayloo.
Te man day bien sûr. Xëyloo maa ngi ko mujjee daane mbappatu bari ñi. Am na benn jour boo xam dama am combat mag Zallo. Ñoom Zallo fekk ma kusum fi may entraîné. Xoolal, ànd ñoom ñëpp, ñoom Ngunda ak ñoom ñëpp, ma ànd ak Cheikh Ndoye ñëw ba ci seen fi ñu toog ñoom di waxtaan nii, ma simeeku foofu di contact, ñu jóg dem may ma. Te pourtant amul coow, te pourtant léegi nii guddi yi toll boo ko defoon, rayante am fa.
Boobu rayante dinay am.
Kon nga xam ni làmb bu njëkk ba ak garbe da ci doon am. Man maay mbër moo xamante ni sans match nul. Ku ma mës a bëri rek ci digg géew bi laa lay daan, wala nga daan ma ci digg géew bi. Ma xam làmb, ma xam ci làmb nag lu bëri nag. Ma dun man maa fi daan Njega Jóob. Ba ñëpp ne Xaadim Njaay jox ma victoire, ba ma ñibbisi seetaan ko ne xëy suba ne laajal Thierno Ndiaye bu TFM, xëy suba ne daanu ma Njega Jóob.
Njega Jóob benn.
Waaw, koo dégg kenn du ko wax nag. Da ngay xam ni làmb ji kon am na ñu soxor. Xam nga am na ancien gloire yoo xamante ni seen ñaari doom bu ñuy bëree ñu dem uti fu ñuy far, loolu ñaaw na ba feeñ ci ay ba feeñ ci nii. Soo waxoon dëkk bi toj. Ah yow koo xamante ni kenn xamul ay xar ngay jaay wala ay bëy, ah di dem di sot ci ay, ah ndeke yow xaalis bi ñu la joxe ndeke moom nga jënd ay xar ci Tabaski di jaay, toog fa nga toog ne mukk ak say weer, ndeke yow doomu jàmbur ngay suuxlu, loolu baaxul quoi. Xam nga mais nañuy waxante dëgg. Gis nga nit lu metti metti làmb la. Xam nga folomee ku daanu rus.
Ku daanu rus, billaay dëgg la.
Ku daanu nag da ngay rus. Gis nga ma dun ñun dañoo nekkoon ci digg Ndakaaru, nekkoon diggante ri conk ak ri tol bi yàgg foofu di ko baagante. Di entraîner kusum, xam lu bëri ci réew mi. Nekk ay tuut tànk nag di bëri mbapat air liquide ak xam nga. Poste mi di nag. Xam nga mbapatu Tafa Gueye ak yooyu yëpp dama daan dànginu. Biir Pikine, waa Pikine a ngi nii. Pikine. Mel nu man maa doon jóge fii dugg biir Pikine fekk fa Sadio Ndiaye, Ndiaga Diop, Zil Balde, Baal booy, ñoom ñëpp mel nu man cundum di leen dëkk. Ci biir seen mbappat ñoom ñu ngi may dégg. Kon nga xam ne léegi làmb maanaam ak garmi da cee waroon a bokk. Man amul lu ma dul amul, tu peux rien. Tooñ rek lay bañ.
Xaadim, démb yaakaar naa dégg nga ay kàddu Balla Gaye numéro 2. Muy wax ak Modou Lo. Nee na roi boo xam ne xanaa keneen la doon roi am de, waaye moom du doon du Balla Gaye moom, xanaa waxul ak moom.
Waaw, mais xam nga làmb nag, bu la fàtte ni làmb nag milieu bi rek dama ci ma dul ci ba jour ma moo may calme ci, mais ma dul làmb nag dama ci xam ay faits divers yoo xamante ni ay guerre psychologique, ay suruxal nit.
Ay porox ndoll ak parenteer.
Waaw, xam nga ma dum tey yow boo nekkee góor, ma nekk góor. Ñu bëre, nga am foo jaar ak man. Soo amee noo waxee ak man te ma may ma ñëwaat ñaan la revanche.
Da koy siisuloo daal.
Waaw, xam nga li ma la wax. Te wax ja jógewul ca Balla Gaye. Ma nga jóge ca.
Ca borom diwlin bi.
Déedéet, ma nga jógee ca ka toogoon ne ab syndicat la woon, yaay syndicat tailleur la woon, xaw ma théâtre kat la woon, xaw ma théâtre bi doxul, mu ñëw soobu léegi nee na chroniqueur la. Xam nga làmb ji moom léegi day fay. Xam nga làmb ji léegi day fay. Xam nga làmb ji moom léegi day fay moom.
Sama ndey.
Ah déet mbërum, am na yoo xamante ne nag bu fekkee mën nga ko, bu la ko songor maye, da ngay am xaalis de. Ah Modou, léegi Modou, xam nga lu am. Ah, yor sa micro à vente, ni ñu koy waxee sax, micro bu ñuy jaay, ni ñu koy waxee de.
À vendre.
Micro à vendre. Fa wax ja ma nga jógee ca moom. Gis nga bi Balla Gaye réactionné moom, gis nga ni réactionné waate daa ree. Xam nga, mais tamit aussi ñoom seen biir la, ah, ñoo toll ci seen génération. Ñoom ñoo toll seen génération. Te làmb nag fi mu ne nii nag moom, man dafa am lu ma ñor. Li ma intéressé mooy roi bi laa bëgg a jël ci Modou Lo.
Looy wax ni?
Face à Balla Gaye à Siteu. Man maa bëgg loolu, man Khadim.
Laa ilaha illallah. Mais Khadim, est-ce que nit ñi sonn ñu ci Balla Gaye, Modou Lo, Gris Bordeaux nangam? Est-ce que jotul xale yi percé leen?
Non, Modou Lo moom, Modou Lo moom.
Waaw, Modou moom.
Moom ku mën da ngay def ni Modou Lo.
Waaw.
Man kuy wane ak njàmbar defal ni Modou Lo. Wax dëgg Yàlla, bëri na ak ay moromam ba ñu jeex, mu ne lay jéggi lay def moom léegi. May revanche pare na ci. Jël rakk yi gën a danger. Ah. Dem Pikine dugg fa seet boo yi gën a danger. Xam nga ni Ama Baldé, c'est un grand champion. Hors pair.
Waay.
Nañ waxante dëgg. Ama Baldé mii ku ko daan xam nga ni daan
Non, démb sax mu ngi koy wax, nee na mbër mënu ko ci réew mi.
Waaw, Ama Baldé moom ku ko daan rek, man simil naa la chapeau. C'est un grand champion. Xam nga Boy Niang ku ko daan, c'est un grand champion, daan nga champion. Nga tegle leen ñoom ñaar ñëpp ci benn année. Man li Modou Lo def sax moo raar, ci benn année nga bëri ceeg.
Waaw, ci ay weer de, ci ay
ay weer, ay jour nga tegle ci roi. Dafa jafe. Kon Modou Lo mat na liñ ko doon doyee. Ku mën nag jëlal Franc ngi fi.
Waaw, Franc day.
Reug Reug ngi fi.
Ah, njaago or bi de.
Yeneen boo yaa ngi fi. Mais ku mën da ngay def noonu.
Dëgg la.
Ah mais man loolu kalaasuma kenn, ah, damay joxe sama réalité rek. Te loolu ma dul dinañ defaat yeneen révélation ci biir làmb, moo wax la li xew ci biir làmb ak kii révélation yi nga xamante ni dafay jóg ci làmb, ndax làmb mi ngi ñëw, ay Doudou Sané ngi nii, ay Caatu Yaraax.
Waaw, foofu sax laay dugg.
Waaw.
Comportement Caatu Yaraax démb, yow nan nga ko gisee?
Modou, Modou.
Waaw.
Modou.
Waaw, Xaadim.
Xam nga am na lu ma dégg faram di ko wax ba pare, mais ñemewu ko. Nit bu fekkee da ngay wax dara te ñemewu ko, da nga koy arrêté. Ma dégg mu ne li ñu bëgg a def Doudou Sané, man li ñu bëgg a def Caatu Yaraax, man ànduma ci, man Xaadim. Sérieusement parlé, laaj ma lu tax, Modou.
Lu tax?
Am na contrat buy nelaw ca CNG ci diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye. Lu tax yeewuñu contrat boobu? Médical la fa duggoon, ñu annulé, ñu renvoyé ko. Xam nga. Kon làmb ji day am kumba am ndey, kumba amul ndey. Caatu Yaraax xale la bu nekk ci làmb. Bu taxawee réactionné nii, réagir nii, mais monde làmb yëpp war a jóg jàppale ko. Justement en lutteur en activité défendre seen mbër. Xool ci cause yu mu ne, mais mbër bu ne da ngaa croiser le bras, loolu du yoon.
Dëgg la.
Te booy bi c'est un grand champion, ah. C'est un grand champion. Xam nga moo tax man am na yenn mbër yoo xam boo déggee ñu naan en lutteur en activité, en lutteur en activité, ah daa am lutteur à action koy moo am, mais lutteur en activité à action, lutteur ñëw takk ngeen bu bëri dem sa yoon. Ndax dañu war a jàppalante, subandoo di dóorandoo di defandoo lépp. Mais fi mu ne nii soo xawee néew doole ci làmb, wala amoo ay ndey, wala amoo benn milliardaire bu nekk sa ginnaaw, yow loo dugg kenn du ci dugg. Bi deex bu fekkoon Caatu Yaraax mi benn milliardaire a ngi ci wala benn millionnaire a ngi ci wetam, billaahi di ngay gis ñu daw songi ji ko, ñu bëri bëri dem jàppale ji ko. Mais nag Caatu Yaraax, Yàlla mi dimbale ñëpp ngay ñaan Yàlla mu dimbale la yow. Man loolu laa lay dénk, te nga gëm sa bopp nag. Waaw. Ku xool démb ni nga ñëwee di nga xam ni yow di wax di féliciter Doudou Sané, ndax Doudou Sané du ci dara.
Du waaw, moom du ci te Doudou Sané nag ku yabu waajal ak moom de. Parce que kii ma gis nii.
Mais bien sûr.
Kii di fatt di direeku.
Mais xale la.
Ah.
Xale la tamit. Xam nga man tamit aussi su ma gisee ay baax baax yu rafet dama koy bëgg di wax ma dul. Gis naa Eumeu Sène jàpp Doudou Sané yóbbu ko ba ci Caatu Yaraax.
Wallaay def na lu rafet.
Def na lu rafet quoi. Ñu wax mu ne ñoom ñaar yëpp samay rakk lañ. Mais nit bu defee lu rafet dañ koy wax. Xam nga waaye dégg fii di dosé di yëggi mbagg di defe ni yaay star bi te doo star fenn. Xam nga man dama bëgg nit ñuy def ay affaire royukaay, affaire modèle ci làmb, ndax ñun làmb ji ñoo ko moom.
Xam nga, ñun ñëpp nañ bokk ndey bokk baay, joxante loxo. Bu xeex jotee nañ xeex comme ñun ak ñoom Baboy, maak Baboy sama combat ak moom, combat da koo gën a métti.
Waaw, loo ëpp guerre la woon.
Ah, man Baboy sax laa xamatul fu mu ne léegi sax, gisatuma ko fenn.
Ah.
Man laa ñibbi gi.
Ah, man de daan naa ko gis ci kiiwu Balla Gaye bi, waaye man gisatuma ko ci de.
Man de li may dégg moom.
Looy dégg?
Mos naa ko wax.
Xaadim, yaa ngi tooñ de.
Li ma dégg moom ca côté penku ba gàmmu nga xaw ma fan.
Gàmmu gan.
Xam nga nag man su ma nekkoon journaliste, information yu garaaw laa yor.
Xaadim, Baboy daa bàyyi rek.
Baboy Guèye, Baboy, xam nga ne boo demee ba xamatoo foo jëm, dellu ci seen bopp.
Daa ñibbi Pikine.
Ah, bu ñibbi nu muy dem.
Ah waaw, ñibbi de.
Acharné yi kay bu ñu ko defee ci sa kaw, ñibbi rek moo lay arrangé.
Looy wax nii?
Ah waaw.
Ak Baboy ni mu sonnee ci Balla Gaye.
Xam nga man du ma dem fenn ñu naa ma génnal, ndax du ma dem fenn. Caare gii ma nekk doy na moom bu bëgg baax, ndax samay rakk fi ne.
Ah.
Xam nga. te gis nga bi ma te Tapha Tine mi war na bëre Reug Reug, war na bëre keneen.
Xaadim man xaar
Mais bi ma sóoboo ci Tapha Tine di ko jàppale, déggoo benn booy caare bu génn wax, ndax xam nañ seen grand mooy kan. Xam nañ may kan. Ndax xam nañ ni man bii fëkkuma. Billahi li ma bàyyi Bamba ak Rasul di jox rek doy na ma Modou.
Yow kay kooku waay yow.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke Modou.
Waaye yow ku am.
Modou, yàlla na ma ko yàlla fayal.
Yow ku am bàyyi Bamba ak Rasul kon nga war a xool nag yow it.
Waaw, yàlla na ma ko yàlla fayal. Dafa am sama benn xarit tey bu ma woo bu nekk ba Italie. Ak sama benn xarit tamit boo xamante ni Modou dafa nekk Seras fii di jaay yàpp. Fora ci mbokk Tapha Tine yi, dafa ma yónnee ndawal bu bëri.
Looy wax nii?
Waaw.
Ci wax ji ngay wax ci Tapha Tine rek.
Waaw billaahi, maanaam ci li ma analysé ci affaire mbëri ñuy ubbi stade bi, xam nga damay li tax ma gën ci leeral ma bàyyi ci xel.
Mais loolu est-ce que CNG aussi du ci jël ay matukaay?
Moo ci jël matuwaay, da lay wóor ni.
Léegi Bépp lutteur bu war a bëri amoo droit dugg ci stade la veille.
Na xaar ma jox la. Kii Loolu la ñu war a def. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Modou, bu doon sama doom yi tarkindaa yi dañu fa ak waa kër Balla Gaye, nan lay demee?
Loolu guerre la, rayante lay doon.
Xam nga ni sama doom yi duñ delloo avance.
Te boobaa sécurité du am.
Xam nga sama doom yi duñu mës a delloo avance. Duñ mës a xalaat di delloo avance, xalaatuñ ko sax. Kon leneen dafay am. Te koroog ku fa ñëw gis nga dàqante bi am ci stade ak xeex bi ci am. Kon nag Modou, yàlla nañu yàlla dolli sutura. Nañ waxante dëgg, léegi CNG laa bëgg mu jël ci ay matukaay. Mbër muñ ci jox convocation, na nga bàyyi ba sa heure jot, ñëwal sotti lu la neex. Yaa xam, mais bàyyi ba bañ ne la veille combat nga ñëw def lu la neex génn dem. Loolu Modou bokkul ci respect, bokkul sax ci wóolu sa bopp. Soo waxee nag dañ naan da ngaa ñaani nit kee da ngaa nangam, mais ñun lii logique rek la ñuy wax. Dëgg lañ fi nekkal. Dañoo bëri ba bàyyi bëri, te ñoom lii ñuy def dàq ñuy ko woon, ëpp ñu ci woon fit. Xam nga kon suñ ko defee ba bàyyi ko, war nañoo mën a xool lay développé loolu ñu di ko def. Xam nga yéen a ngi naan, ñi ngi naan, maa ngi dégg ñu naan dagg yi, dagg yi, dagg yi. Te ministre bi sport déggoon naa joxoon na fi 10 millions. Ana 10 millions yi?
Lan?
Ministère sport.
Ci association bi?
Waaw, déggoon naa ko fi de.
CNG la ko jox wala association bi?
Association yi. Dégg naa joxoon na fi 10 millions. Mais 10 millions yooyu buñ ci coppati woon jox Ama Baldé retouram, jox kee retouram, jox kee retouram, mais tamit Ama Baldé ne liñ ko dagg sondeel la taal, xanaa bàyyi bi taal pitaal yi, kon xanaa dañ ko war a dagg.
Xam nga
Ki taal sondeel ñu dagg la, promoteur bi ñëw taal ay pitaal nag, kon ñaata lañ ko war a dagg?
Mais li ma jaaxal, CNG moom day liste lim la dagg. Wan la ko ne la lii ak lii laa la dagg, wala day dagg noonu rek? Man loolu moom loolu c'est une question quoi.
Xam nga mbër yi.
Waaw.
Mbër yi tamit il faut que ñuy lire seeni contrat.
Ah ouais, parce que.
Xam nga mënoo am contrat bu mag, xam nga ñu fay la ay millions, nga ñëw jël say millions rek, xooloo sa contrat. Contrat bi il faut nga xool li la ci yoon may ak li la ci yoon mayut. Soo jàngul nga ku la jàngal.
Ah vraiment.
Yaa ngi dégg?
Il est temps hein.
Il est temps fi ne nii, ndax CNG bi moom wax dëgg yàlla moom man musuma gis, man dama yaakaar ne sax CNG bi ay jongalekat lañ woon quoi.
Looy wax?
Dagg rek, dagg rek, tip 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 tip. Ah man damaa yaakaar ni man non, franchement nañu waxante dëgg nag, Modou nekk ku am yërmande ci mbër yi nag.
Xaadim, semaine bi suivre nga Lac de Guiers génnam?
Non Modou.
Parce que ay coow a ngi ci, kii seeti na ma, kële seeti wu ma.
Ndax Modou.
Waaw.
Xam nga Baye Bamba ak Rasoul dafa bëgg lu rafet. Bi affaire bi amee tak mu dégg ne Lac de Guiers nga tribunal, daf ma envoyé oto na ma demal.
Ndeysaan, waaw, jour boobu yow gis naa la benn cabine, benn double cabine, waaw.
Wala mag chauffeur fa laa yendu ba ngoon.
Waaw, gis naa la tribunal vraiment.
Kooku kon xam nga bëggul lu ñaaw nga di ko gis ci ñi nga xamante ni samay rakk lañ. Dafa baax.
Dëgg la.
Ma jóge fi dem waxtaan ak moom koroog sax Woo naa ko parce que Lac de Guiers ba ñu waxtaan ba mu defar moralam.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, mais su Lac de Guiers génnee, man dama koy ñaax, man Lac de Guiers, ndax kaso jombul kenn. Yàlla ci Yàlla musal as gor.
Ndeysaan.
Xam nga te nattu du wees.
Du wees, billaay du wees.
Xam nga nattoog weeru koor yor rek. Tant que dog jotul rek juumu woon te wees.
Déedéet, billaay.
Mais kaso mën nga fa génne nag baax, mën nga fa génne bon. Mais ci yow lay doon. Xam nga te maa ngi ñaanal Albarka Kayra.
Albarka, ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal suñu rakk tamit Saalum Saalum.
Waaw, Saalum.
Waaw, maa ngi koy ñaanal moom itam. Wax dëgg Yàlla. Xam nga.
Ak Seexu Mama Lamine
ak Seexu Mama Lamine bi tamit maa ngi koy ñaanal, ndax Lac de Guiers, dégg nga lim ci wax.
Waaw, seede yu rafet la seede ci moom.
Xam nga Ñu xam ni rek man maa ngi ñaan rek ministre de la justice ñu xam ni ñii du ñu ay nit yu bon, xëy na nattu moo leen di këf rek. Ak dogalu suñu borom, ndax ku dégg Albarka Kayre di nga xam ni kii.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, gaz bu explosé la rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, gaz, Yàlla nañ ci Yàlla musal nag.
Booy bu amoon avenir ci làmb.
Am avenir ci làmb. Nattu bi dal ko. Ndax moom explosé wul gaz bi, da doon sauvé affaire bi ëpp ko loxo, mu daw génn, ñu ne dafa waroon sauvé ku ñi mu waroon sauvé te sauvé wu leen. Maa ngi ñaan tamit ministre de la justice ak ministre bi nga xamante ni ki nga xamante mooy procureur de la république, ñu xool booy bi ni ñu ko defee liberté provisoire.
Ndeysaan.
Seexu Maama Lamine bi tamit li ko dal métti na, ndog la, ndax bu ñu demee ba ni meurtre, xam nga, wax dëgg Yàlla, ci koo xamante ni sa xaritu seex la, moo doon supporter sa seex. Xam nga ni amoo intention pour rey ko.
Ay ndeysaan.
Dañu waxante dëgg rek, Yàlla na ci Yàlla musal ak jàmm.
Ndeysaan.
Xam nga di ñaanal détenu yëpp ñu nekk camp pénal, ñu nekk fépp, ndax suñuy champion am na sama benn xarit boo xamante ni ma nga fa, def na fa presque 4 ans amaat.
Ndeysaan.
Su ma daan bëree moo nekkoon Mermoz la dëkk, mi ngi dëkk Rëbës. Su ma daan bëree moo daan takk fulaar bi.
Ndeysaan.
Xam nga maa ngi koy ñaanal amat, mi ngi foofu moom itam, Yàlla na ko Yàlla génne ci natt bi ko teg.
Amiin, amiin.
Ndax tamit aussi Lac de Guiers nit ku baax la. Mais Lac de Guiers, il faut nga xam ne yow lii la dal nii, nit am na problème mu sax 250 000 sax nekk ci kaso ba léegi kenn fayoo ko.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga kon li tax Yàlla dimbale la nii, sa liggéeyu ndey la ak sa barke bàyyi. Kon damay ñaan rek Lac de Guiers, boo génnee na nga xool bu baax fa ngay teg sa tànk. Te xam ni champion nga, royukaay nga. Te lamb ji nga nekk nii, am nga kàttan, dese nga kàttan, loo ci bëgg mën nga ko am. Damay wax ne Madoune, àdduna fa su course la. Tant que yaa ngi dund di am wér, dara jomb la.
Déedéet.
Àdduna fasu course la, tant que yaa ngi dund di am wér, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, dara jomb la. Lac de Guiers, loolu rek laa lay ñaan, contraire sa làmb ji te bul duggati ci détail. Lii Yàlla doon sa sangat.
Amin, amin.
Yàlla jaare fi rek ubbi la ba faw. Ci barke Seydina Mohamed, ñi ci jàpp ñëpp ñi ngi leen di remercier.
Ndeysaan, As Ndaw de sonn na ci.
Non, Baye As Ndaw moom.
As Bekaay Mbay.
Gis nga As Ndaw Dukuman.
Ndeysaan.
Dama koy xoolee rek comme Baye Bamba ak Rasoul.
Wallaay ndeysaan.
Borom boisson original. Ak Cobra.
Cobra waay.
Baye As dafa nekk nitu alxuraan. Xam nga doomu daara yi. Il faut que gis nga ay Baye Bamba ak Rasoul yëpp ay doomu daara. Ay nitu daara lañ.
Doomi daara Waaw, doomi daara.
Gis nga nitu daara yi ni ñu amee valeur.
Waay.
Man am na ñu ma ci gën a ñaar rek laa ci gën a ràññee, muy Baye Bamba ak Rasoul bi ak As Ndaw ak ñeneen. Am na ay nitu daara yoo xam nekk ci réew mi di def lu pertinent ci réew mi, Modou. Di dimbale doomu aadama, di dimbale alxuraan nag, di ko suuxat. Wala Baye Bamba ak Rasoul koro niñ def ànd ak kokki teraanga jëm fa yóbbu.
Ndeysaan.
Ah, jànge kokki ba jànge ci sëñ Saliou Mbacke.
Ndeysaan.
Ay waay, sama frère boobu waay.
Jàmbaar la de.
Alxaaj El Hadj, Yàlla guddal sa fan waay.
Te nag làmb du ko raw de.
Déedéet, dafa bëgg làmb. C'est que dadul dem ci ay xumbal yii rek. Te ba pare maa ngi koy ba pare fental ab bàkku nag.
Looy wax nii?
Bàkku bu rëy. Waaw.
Xaadim.
Bàkku bu rëy boo xamante ni spécial pour moom la, boo xamee sax mënul bis bu ma koy def ci yow mii laa koy maye.
Laa ilaaha.
Waaw, ndax nit ku def lu baax am valeur, dañ koy ñaanal Yàlla. Nit ku baax la. Deful ngis sal heure bu lay jox loxo ndeyjooram bi du bu lay jox ci loxo ndeyjoor bi, càmmoñ bi du ko gis. Te lu mu la defal, boo ko def, boo ko waxee dootoo ko amaat.
Ndeysaan.
Kon kooku mënul deful te Yàlla tax. Kii moo baax, gentleman la nag. Xam àdduna.
Ndeysaan.
Yàlla boole ma ak moom. Muy sama frère nag. Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Képp ku may seetaan rek, jàkkaarloog man mi di ma seetaan, man Khadim Ndiaye, ñaanal ma bàyyi Bamba ak Rasul, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Tey su ma demee ba mën a jàkkaarloog yéen di wax ak sama teeyu bakken, xam nga samay wax tagul, ah, waxuma mel ne kuy daanu gauche wala kuy daanu droite wala waxuma di tufli. Liiru jaan nag nee na man damay tufli ci micro, lu ne dama koy def.
Waaw.
Lu ne ma ngi koy wax.
Liiru, bàyyil tooñ.
Ana Babet.
Liiru jaan, bàyyil tooñ.
Dafa war a bàyyi tooñ.
Baax na.
Yow boo dee waxal ba ki ngay waxal ne waxloowatul kenn nag.
Waaw.
Nga war a noppi nag.
Waaw, waaj de nee na waxloowul kenn.
Balla ne waxloowul kenn lu ñaaw. Ah, ngeen jàpp nit ñi doon saaga rek moo tax fan yi du génn. Bu génnee xamul lu muy wax, ndax moom bu newul ku laal Balla laal ma, te moom bokkul écurie école de lutte Balla Gaye.
Yow looy wax nii?
Écurie Waalo la bokk.
Liiru Jaan bokkul ci waa kër Balla Gaye.
Billaahi, écurie Waalo la bokk.
Liiru Jaan.
Waaw, écurie Waalo la bokk. Laajal waa Géejawaay ak may dégg, ku ci am bu ci amul rek nañ génn défense. Te rakkam ji na dem ci sëñ Cissé.
Rakam jan?
Alioune Seye 2.
Alioune Seye.
Mbër yëpp am nañ jabar. Mbëri rakkam yëpp, Caatu Daawda Fall mi sax léegi mu am jabar.
Alioune, lu ko dal?
Ah, Alioune de, dégg naa garabu sëñ Cissé yooyu.
Mbégteem kër gi.
Ah, yow Alioune Seye ba yow Modou, yow fu ne jël nga fa émission, dem nga géej waaye demati fa.
Waaye démb rek maa ngi koy waxee sax.
Ndax yow mos ngaa dégg ñu la kee gelu Alioune Seye 2 la. Xam nga mbëri sax di nga am sax ku ñu lay cooyee naan mbër mi sax de dégg naa day cokkaas kële day mais ku Alioune Seye jooy cokkaas wax leen moo ko. Dóor nit ñi ñuy daanu daal mën na ko moom.
Non, Alioune ka ñemewut a génn ci nawet bi te amul jabar nag.
Alioune Seye 2, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, promoteur yi ñoo war a complot, bu amul jabar dootul bëreeti. Te Alioune Seye 2 mag la, mi ngi jëm, mi ngi âgé.
Non, Alioune, Alioune, jógal sa bopp.
Ah, man de wax naa.
Non, jot na, jot na.
Man nee naa ko jàngoro da nga koy weer, Alioune Seye Jàngoro boo ko amee da nga koy weer.
Ah oui.
Xam nga yow Alioune Seye 2 yaa ngi am sa baay ju mel ni sëñ Cissé, muy dimbal, muy faj njaq yooyu muy joxe, bu la ci joxee benn ñaar.
Waaw.
Ñetteel ba balaa nga koo naan lépp firéew. C'est un grand champion nag.
Waaw, jàmbaar la de.
Jàmbaar la boo xamante ni Baay Faal la nag quoi.
Yii way, te dafa yaru.
Te xam nga lu tax ma xam ni warul découragé? Alioune Seye gor la quoi. Lambam dafa critique woon. Tey dem na ba bokkaat ci loolu.
Wallaay, bokkaat na.
Barki Sëñ Tuubaa Barki suñ demee waxee Alioune Seye Franc, Alioune Seye de Eumeu Sène.
Eumeu Sène, waaw.
Kon nga xam ni Yàlla mën na lu ne, gëm sa bopp rek a neex.
Ndeysaan.
C'est un grand champion nag, vainqueur la.
Jàmbaar.
Te ba pare nag ku joxe cër la. Te ku joxewul cër doo am cër.
Wallaay.
Yàlla la Yàlla suturaal.
Te moom it ci sonnoon ci affaire Ci affaire Lac de Guiers bi sonnoon na ci.
Man père rek la may wax. Su ma demee ba yeb ko pour mën ko wax dara ci moom la.
Ndeysaan.
Mais moom booy bu baax la, bu am talent nag. Te diggante ak Franc war nañ ko leeral ah.
Ah, loolu de affaire la.
Mais Franc sax dafa war a am combat.
Waaw, mais Franc nag dégg naa ñu ngi koy wax ak sa waa ji de la Lac de Guiers.
Waaw, Franc sax nee na buñ ko, mais même Balla Gaye nee na buñ ko joxee xam nga 30 20 secondes wàññiwaat na ko.
Nee na 20 secondes la wax.
Ay njaago yi luñ nar ci lamb am na te attention de, njaago yaa ngi bëggal nangu lamb ji de.
Mais
dégg naa am na beneen booy bu génn Pikine xaw ma.
Mais Prince a ngi taal réew mi.
Waaw, Prince xaw ma.
Mu ngi taal réew mi de.
Kii ngi nekk Parcelle, kii nekk jàmm gën, kii nekk Pikine. Man ñoom xanaa dañoo bëgg ak lamb ji léegi.
Baax na, baax na.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke mbërum njaago yii.
Fi ñu jëm ak ji, jëm ak lamb ji baax na.
fi ñu jëm ak lamb Ah, dama xam ni Prince mi moom ak mbërëm kii bi.
Ñu ngi raam di ñëw rek.
Ak mbërëm kii bi nu mu tudd sax, sama frère.
Kan?
Kéba. Kéba nag mbërëm bi moom itam man mbërëm bi daal.
Ah waaw. Eh moom kay.
Mais franchement Jokkel, voilà, franchement di féliciter Jokkel, di préciser Prince, di encourager Jokkel, di wax ni làmb nag mënul dañuy wax rek, mais njaago yi dañ ci am cër.
Jokkel la, Jokkel. Prince.
Ndax Franc mii ma gis, Franc mii ma gis, ku daan Franc egg nga.
Xaadim.
Ku daan Gris 2 egg nga.
Xaadim, looy digal Prince? Gis nga comportement bi, gis nga xale yu jigéen yi ko topp buy génn ab réew génn. Noo gisee xale boobu? Xale boobu kan la lay fàttali say jamono?
Non, xam nga mbër bu jógee rek nga gis ay jigéen dar ko rek, xamal ni mbër mi kuy teel a egg lay doon. Jigéen moo am barke. Jigéen loo dugg te amul jigéen rek, xamal ni mbër mii ay affaire am des na. Mais mbër ay jigéen bu ñu la ëppee ci say supporter rek, yow boo góorgóorloo tuuti rek, wàññi say bëgg-bëgg, xam li nga bëgg, da ngay egg. Te Prince su tolee ni mu war a toll ci làmb am tey ngay gis.
Non, billaay, parce que booy bi fu mu tëll doone ana mbër mi moom.
Non, franchement taille bi mu yor, suñ ko defalee gardam, defaral ko toogaayam, yangal ko xeex. Prince kon dina am lu bëri ci làmb ci. Te ba pare li muy dégager am na bëri mbëri champion yi ñuy fay ay 100 millions sax.
Non, day du benn.
Wax dëgg Yàlla.
Indiwuñ arène.
Waxante dëgg.
Arène bi démb bu du woon ak moom.
Non, dama koy ñaan rek, Prince teel a la wut encadrement bu xam àdduna, ndax yow li ngay indi ci mbooloo, ah, tuuti nga rawee, tuuti la ñëm ay sitaak ñoo ñu rawee. Boo góorgóorloo tuuti nag mën nga am dara ci làmb. Teel a la wut encadrement bu baax, ndax booy bi suñ defaree toogaayam, defaraat taxawaayam, wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke day egg.
Loo koy conseillé mu génn boor boobu lëlu ji feneen wala?
Waaw, mais day am mbër nag, day am mbër foo toll nag.
Waaw.
Il faut que nit ku am moyen tuuti ñëw jàppale la, yóbbu la fenn, nga dem dëkk fa, di ñëw di seet si sa famille, ndax loolu lu ko may, ndax am na loo xamante ni récupération da koy laaj.
Da koy laaj, way.
Xam nga.
Parce que làmbam ci kanam dootul yomb de.
Dootul yomb de, ndax fi mu ne nii egg na, ndax fi mu ne nii mën nañ ko jox ay mbër yu bëri. Xam nga mbër mu ko ci bëri ba ñu bëri ak moom nag da nga ko ragal, mais fi mu ne nii nag egg na. Mais li tax muy egg nag, il faut que mu am récupération, te état bii mu yor nii contre ko bi muy bëree baax na, mais il faut que mu yokkaat.
Ndax dafa xam ni dugg na ci benn catégorie bi, duggaat ci benn catégorie bi, te làmb ji léegi booy kenn caaxaanu.
Mais tamit na téye aussi benn xale buy ànd ak moom, Marème Naar boobu.
Xam nga.
Dama seetlu xale boobu.
Dama ci dégg lu garaaw sax.
Waaw.
Madoune.
Waaw.
Dégg naa ci Marème Naar boobu ñu ne. Ñu ne Marème Naar daraan jox Prince muy lekk, boobu Prince sax nekkul mbër.
Ndeysaan.
Daraan ñëw di jox Prince muy lekk, di wër Prince muy fu mu ne mu fekk fa di ko jox lekk. Kon tey bu demee ba Yàlla boole la ak moom, tey mu demee nii, bul mësaw.
Te est-ce que xam nga ne ñu bëri ñu ko xam, booy boobu moo tax ñu xam ko.
Waaw, ba pare Marème Naar bi ma gis. Du nit, du gis nga nit. Nañ bàyyi di juger nit. Nit ku ne yaay am fugg bu la neex. Man Marème Naar xaw ma ko. Sérieusement, bu ma dajee woon sax mënu ma la kii mooy Marème Naar. Mais nañ bàyyi di nañ suturaale jigéen. Moom dafa bëgg Prince te Yàlla tax. Mbër mu ci nekk nag am na ko la toppoon. Buñ ma tax a wax nag.
Ah, yow lay wax ni.
Mbër mu ci ne am na ñu la toppoon.
Ca jamono.
Waaw, mbër mu ci ne am na ñu la toppoon.
Kon am na ñoo xam ne tey jii bu yenn jeeg yi buñ génnoon ne ma limal leen, musiba am.
Waaw, yaa illaahi, am na ñoo xamante buñ leen doon fal imam.
Waaw.
Mën nañ leen a sàng bañ def fal nañ ko ba mu yéeg ci kaw ba muuru ba jekk ab jeegay taxaw fee ne lee doo teg baat.
Kon arène bi fal fi imaam yombul de.
Yombul de. Daaxi bu ñu am na ñoo xam bu ñu leen doon fal imam bi deex wala xola kenn ay taxaw fee day walis rek, dalay xool rek nga wàcc.
Ci biir làmb ji.
Waaw, dalay xool rek nga wàcc.
Laa ilaha illallah.
Kon nag Xale bii ko topp njiglaayam la de. Parce que Serigne Touba Mbacke, man Xaadim maay wax ak yow. Man heure bu manifesté woo rek damay gis da ngay am ndam. Xam nga te dañuy am détail yoo xamante ni ñu ngi ko ciy dugal naan jigéen warta jege sa cimukaay wala jigéen warta boobu ñëwul ci cimukaayam heure buy signature. Heure buy def Presse ambiance te ambiance boobu seetlu heure boo ca demee combat bi day yomb ci yow.
Day ñëw fecc ambiance.
Bu ko bàyyi.
Mais booy bi nag gore na parce que démb bi mu daanee, ñëw ñëw ci tribune bi pour récupérer ko, mais boobu sax gémi yi ñoo ne ko déedéet, par mesure de sécurité moom munta wàcc ci biir. Mais booy bi bi mu dagg na làngi dem ba foofu.
Non, franchement.
Pour jëli vraiment.
Marème Naar Marème Naar, sérieusement parlé, dafa bëgg mbërëm. Mais bëgg mbërëm bii rek moo ko yóbbee ñu koy waxal wax ju bon. Xam nga nañ xam ne ñiy wax loolu, nañ xam ne jigéen ñi leen jur te ku Marème Naar nekkoon sa rek doo ko wax lii ngay wax. Man xaw ma ko.
Ndeysaan.
Mais xam nga une femme brave la, wax dëgg Yàlla, bëgg Prince te Yàlla tax. Xam nga bëgg yi, xam nga moom naar la, kii njaago la.
Wallaay.
Yàlla boole.
Yàlla leen boole.
Yàlla moo leen boole. Nañ bàyyi di gis nga bu loon te pexem noonu ànd yëpp ay neex. Ñëpp naan Marème na Prince na moytu jigéen ñi na nangam. Fii amul ku fi ku nekkul ci bu yaa ngi ci bu gàtt bi.
Bu gudd bi yaa ngi ci
Ña koy wax lépp. Billaahi buñ jekkoon Marème Naar léegi ne ko jox ma sa numéro. Bu doon maay Marème Naar damay génn nag wax.
Looy wax ni?
Waaw, ñuy wax yëpp ku ci mënoon a jël numéro Marème Naar envoyé ma ko. Billaahi di dinaa Marème baal ma ci sa numéro laa soxla.
Marème déedéet, bul toj kaas yi, bàyyil noonu rek.
Waaw, kon nag nañ bàyyi doomu jàmbur ci quoi. Kii bëgg na Prince ba mu ànd ak Prince ba léegi mi ngi def, mi ngi affaire yaa ngi avancé kay Madoune. Mais nañ xool lu rafet rek ñu def ko ci Madoune. Àdduna amul solo.
Ndeysaan.
Xam nga ndaxte jigéen la quoi, il est brave. Il est brave wax dëgg Yàlla Madoune.
Sëñ Xaadim, looy tàggatoo?
Madoune, dama lay sant yow. Du ma jóg di la sant. Du ma jóg tamit di ñaan sa kii bi Yàlla doon télévision.
Amin, amin.
Te gëm naa ni mën na dem ba doon télévision. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax Yàlla mën na lu ne. Nga nekk nit ku baax, xam nga Madoune, ñu bëri dañu xamul, mais yow réseaux sociaux yi yow yaa ma ci jëkk a jël ma wax.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Yaag Zal ba.
Zal ba wa wax nga.
Ca laa génn rek ca laa génn wax fii rek ca suuf.
Waaw.
Rek bal ba tàkk.
Yow wax nga dëgg.
Gaa yi song ba.
Saliou Ba ndeysaan.
Waaw, yaag Saliou Ba, gaa yi song ba.
Wallaay dëgg la.
Xam nga ca laa la Madoune, waaw Madoune, man lu xew? Nga ne man Gaa yaa may kari kari rek.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Wallaay wax nga dëgg.
Kon nga xam ne Madoune maa ngi yow dañuy yàgg.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga nga nekk nit ku am valeur, nit ku baax. Xam nga di gërëm Baye Bamba ak Rasoul.
Cey sama.
Xam nga.
Jàmbaar jàngoog.
Di nuyu muy
Liiru jànd fi mu toll dugganteeg Baye Bamba ak Rasoul rek ko ñor.
Muy xaritu di gërëm xaritu Abdou Ndiaye, sama doom yi. Bamba ak Rasoul.
Ndeysaan.
Chaque jour nga gis leen moom Abdou Ndiaye fii seen appel vidéo yi damay ree ba tëdd ci suuf. Loolu dafa neex ci xol quoi. Nga am say doom ñu bëggante.
Ndeysaan.
Lu ko dàq ci àdduna. Man Baye Bamba ak Rasoul laa Abdou Ndiaye damay toog ba mu yàgg rek mu taal otoom ñëw jël ma ñu ànd. Seeti mbokk.
Ndeysaan.
Loolu musuma ko am.
Def na lu rafet.
Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Amin, amin.
Yàggal ko ak ay soxnaam. Yàggal ko ak ay njabootam, suñu baay bi fi des Yàlla Yàlla guddal fanam.
Amin.
Yàlla bu séddale dara ci ginnaaw.
Amin, amin.
Yàlla dund ba bàyyi Bamba ak Rasul ak jumelle yi. Di ko yóbbu mag.
Amin, amin.
Yàlla mën na ko de.
Yàlla mën na ko waaw.
Di nuyu madame Ndiaye nag. Di nuyu sama doom yëpp.
Cey madame Ndiaye.
Population Thiaroye Géej yëpp.
Waaw.
Di nuyu sama benn xarit bu nekk ba Italie. Taalibi sëñ Mor Habib léegi lañ.
Xaadim, sa xel nekkul ci bés nga bëgg a doon meeru Caaroy Géej?
Waaw, bien sûr, pourquoi pas. Pourquoi pas.
Xanaa xamoon ni yow ñun mbër yi, su fekkoon Yàlla def na ñu yéenante jàmm nekk benn, assemblée sax ñun dañu waroon force suñu parti.
Wallaay.
Am nekk ay mbër yu fa ne.
Ndax mbër dëkkay topp ci ginnaaw.
Waaw, mais man dañ maa iñaane, su ma ko waxoon léegi nga gis ñu boycotté ma. Moo tax bu ñu jaaree gauche ma jaar droite. Dafa am ci ñoom ñu soxor ñu xamante ni dañu égoïste. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, te àdduna te pourtant nag ku ci nekk jàmm laa la yéene. Tey ñun mbër mu ci ne su fekkee la ngay woote mu ngi ci dëgg, war nga def comme George Weah.
Ndeysaan.
War nga mën a sax lu weesu maire sax war nga ko fi mën a doon. Man chef de quartier bu ma ko bëggoon nekk fii ci koñ bi man la neex.
Wallaay dëgg la.
Te mën naa rapporter koñ bi lu bëri, koñ bi tamit war naa fi mën a nekk maire. Même CNG bii. CNG bii ñun mbëri suñu bopp. Mën nañ ko gérer suñu bopp. Seet ku ñu doy ñu jox ko ko.
Mais ak i mbërëm.
Ak i mbërëm nag. Waxuma yenn ancien gloire yi de. Yi nga xamante ni bii bukki bii njuur bii sàmba bii waxuñu yooyu de.
Ku loxo yi set lañ Set wecc.
Ku loxo yi set. Waaw, képp ku ma sa jiite à lutteur en activité ma sa déposé sàkkal pexe kees gi, buñ la ko noree jox dinaa la weer.
Wax nga dëgg de.
Képp ku ma sa nekk lutteur en activité, kees gi fi nekkoon nga ne ko furaax boo buñ la ko naree jox rek moo weer la bon. Bàyyi Bamba ak Rasul, yàlla na Yàlla guddal fanam. Mon frère, sama xol.
Jërëjëf.
Màggal gi yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin, amiin.
Ñu dem jàkkaarloog sëñ Muntaxa mu tel mu sell mi, ñaan ko suñuy soxla, dellu siwaat. Am na accident tey bu am ci yoonu.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Accident bu metti.
Bu metti waay waay.
Maa ngi ñaanal ñëpp.
Yàlla na leen Yàlla
Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana. Te damay ñaan sëfoor si ñu daw ndànk.
Ndeysaan.
Ñu daw ndànk. Est-ce que xam nga ni ministre bi nga xamante ni moo yor affaire transport bi?
Waaw.
Est-ce que xam nga ni sama mbokk la?
Ah, Malick.
Waaw, kii xaw ma nan Njaay.
Waaw.
Waaw, sama Waaw, sama mbokk la.
Yéen a bokk Jolof.
Te li gën a neex moo tax moom moo ma feeñu sax wax ma ko. Billaahi, moom moo ma feeñu wax ma ni man sa mbokk laa. Wax ma niñ bokkee yépp.
Ndeysaan.
Kon maa ngi koy ñaanal poste ministre bi.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Sant Baye Bamba Rasul.
Waaw.
Aja.
Ay waay, am nga lu kenn amul.
Waaw way.
Ah. Modou, tey am nga lu kenn amul. Abdou Ndiaye mu génn wax benn yoon de laa ko mos a gis.
Waaw.
Am Abdou Ndiaye. Daanoo ko ba ah Abdou. Xoolal nag, champion la waroon doon de, mais ci football ba la dem daa ragal.
Ah, Abdou moom footballeur la.
Contre Moussa Dioum moo doon def ni arrêt yi quoi.
Waaw, ndeysaan.
Waaw Médoune. Waaw, gis nga de, man de boo xoolee sax rarement laay ñëw, parce que boo xoolee ba sama papa première fois muy feebar laa ñëw di wax. Xam nga, parce que ñoo taxawoon di ñaan quoi, di ñaan koo xam ne nit ñi mën pour nit ñi mën ñu jàppale. Mais gis nga Médoune. Sama papa lu mu la wax si bàyyi Bamba ak Rasul rek.
Ndeysaan.
Am na lu mu bàyyi. Wóor na Yàlla. Parce que kooku maanaam daf ñu fekk fu xamante ne maanaam ñun waaru woon nañ.
Ndeysaan.
Billaahi, mu ñëw jàppale ñu, xam nga.
Yàlla
Man damay toog ba si yàgg man ma naan man yenn baax yi nan la ko nit mën a baaxee. Barki alxuraanu karim, maa moo tax maanaam ñun Yàlla lañ koy bàyyee quoi.
Ndeysaan.
Moo tax ma ni tey moom foog ma ñëw ma taxaw ma gërëm ko quoi, parce que kii dafa jar a gërëm. Wallaahi alazim.
Ndeysaan.
Ko nuyu tamit bu baax a baax. Parce que maanaam su may wax si moom sax xam naa ne moom léegi ma kii quoi, parce que boo xoolee maanaam sama papa dafa toll woon maanaam foo xamante ne.
Ndeysaan.
Ay tolof tolof quoi Médoune. Mu ñëw maanaam jàppale ko si bu baax a baax a baax Médoune.
Ndeysaan.
Ñëw di ñu fekk hôpital di ñu maanaam man daal lu ma bëgg a wax Médoune rek. Am naa lu ma bàyyi.
Ndeysaan.
Man moom maa la ko su ma la waxee ni maanaam.
Non, Baye Bamba ak Rasul kay Yàllaa koy jàppale.
Billaahi.
Dégg na lépp.
Foog ma ñëw ma jël micro ma sant ko.
Ndeysaan.
Lii moom mënu ma ko woon muñ quoi.
Ndeysaan.
Billaahi.
Xaadim.
Si jàmm bu baax.
Xaadim, lii de moom.
Xam nga lii xam nga xale yi ñoom.
Waaw.
Tey gis nga seen yaram day daw toujours ci sama diggante ak Baye Bamba ak Rasul. Te boo ko fekkee fi Modou da nga naan day wàcce boppam quoi. Kaf ak xale yi fii te xam nga. Bëgg rek pour ma dellu si waat quoi.
Ndeysaan.
Xam nga kooku Modou ku lay defal noonu tamit.
Wallaay wallaay, kenn amul fayam.
Yow xam nga ci dara sax yow.
Man de looloo tax ma jàpp ko.
Xam nga ci dara sax. Nit la koo xamante ni boolewul dara ki wax. Ba pare nag kilifa la.
Laay dëgg la.
Kilifa hors pair la. Kilifa hors pair la, du kilifa gu ndaw.
Te li gën a garaaw mooy def mbir ba pare buggoo ko la tudd, buggoo feeñ.
Way.
Loolu dafa am solo.
Mbàkki Sëñ Tuubaa Mbàkke bii.
Loolu mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi.
Jaamu Yàlla la bokk, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Te loolu Yàlla rek moo ko
Yàlla rek moo ko mën, waaw, billaahi.
Yàlla na ko Yàlla kàttanal.
Allahumma amin, allahumma.
Yàlla na Yàlla bu mu rëccu dara ci àddina.
Amin waay, amin Modou.
Jërëjëf.
Jama da ngay wax.
Jama, kii doom la it ci Xaadim. Nga ne looy wax, Jama?
Salaamaaleykum, ba ñu sante Yàlla. Di gërëm ñëpp. Ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, ñaanal ñëpp gudd fan ak wér. Di ñaan Yàlla na Yàlla musal seytaane.
Amin, amin.
Barki Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, di ñaanal Baye Bamba Rasoul rek, comme ni ko Abdou Ndiaye waxee rek, parce que ku baax la. Ndax dafa fekk foo xam ne dara new fa rek, mu ñëw defar lépp. Macha Allah, Yàlla bàyyi nañ ko Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba.
Ndeysaan.
Man nag li ma gën a yitteel, Médoune, xam nga ma man. Li ma gën a yitteel mooy ñoom ndikku ñi, combat yi man ci laa bëgg daal. Combat jigéen ñi. Sport yi man ci laa bëgg.
Awa Balde, Awa Balde sama xarit la de, Awa Balde.
Waaw, léegi nag mu bëgg a jàpp ma ci nag.
Gestul, gestul ñoom jama, ndax ndiku bu roofanteeg jama mi kenn waxatu ko de.
Ndiku kan moo ko entraîné?
Ah, ndiku est-ce que day am na entraînement? Est-ce que am na entraînement?
Ndiku moom xam naa.
Yow laaj neel ñaar ñooñu ku ci daan, ku ci daan mooy.
Ñaar ñooñu ku si daan ñoom ñaar soxla naa si kenn.
Neel ñaari pataay yi ku ci daan.
Ñaari pataay, waa, ku si daan ndëkkata bi ak ndiku. Waaw, xam li ma yaakaar daal mooy ndiku mooy daan moom.
Lan yaakaar nga lool? Ah, yaa ngi xeeb de.
Ndiku daal moom soxla naa ko moom.
Lan?
Ndiku.
Ndiku men.
Waaw.
Ndiku.
Waaw, ndiku.
Ndiku mi naan dafay ndelloog day xawma lan.
Waaw, bi ndelu nag loolu du si dara.
Ah,
Naa ma yëgul njool di. Waaw, lu ñu waxoon ci combat Balla ak Tapha Tine.
Ah, wax nga dëgg de.
Njool du si dara, ndaw du dara ci nit. Doole ak teel a yeewu rek, teel a yeewu rek, di dem entraînement, di dem géej rek.
Kon daal
Man daal loolu rek laa bëgg, mooy li ma yitteel. Moo ma gën a tax sax ma yokk laa bëgg a gis.
Ah.
Wóor na Yàlla.
Ki ko tëgg.
Waaw, ki ko tëgg de moom.
Ah waaw, kooku kañ loolu, waaw, loolu kañ par force la.
Yow rek yaa si mën a jàpp.
Loolu déet, te yow sax jour bu fekkee jour làmb jooju kañ bu amee da ngay ñëw ca biir dëkk leen teg ci loolu kañ mooy wax ji gën a leer moom.
Léegi kuy sa manager, bàyyi Bamba Rasoul.
Waaw.
Waaw, bàyyi Bamba Rasoul.
Mooy sa manager, mooy sa
Waaw, te boobaa bis ma amee combat maa ngi ciy woo ñëpp ñoo xam ne ñëpp a may topp.
Kon boobaa coore yi génn génn de.
Waaw. Ak samay nit ñu baax ñëpp nag maa ngi leen si
woo. Xam nga ne boo daanoo doo dugg ci kër gi fii kon boobaa.
Wallaay, bu boobaa sax ma kenn joxati ndékki laa la wax, damaa jël la añ ak reer.
Jeex na tàkk.
Waaw kay.
Jeex na.
Ndi ko kay boobaa naa ko dóor, dinaa ko daan, ñoom ñaara ko si daan rek.
Jeex na.
Waaw kay.
D'accord, merci.
El Hadj Khadim, kontaan naa.
Waaw Modou, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.